برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حسن آيات لا ترى لخير موجشة بان لحسن خير.
Dafa toll woon ci laa taxaamin du caageenu ndabal ñam wa xawdin ak mbalka. Maanaam ndab la bu fekkee ñama ca nekk, bu ca xaj xabe itam du tax kenn tuur ñam wa, araam na sax ñu tuur ko, ndax ñam wari su ko yàq te tuur ga day mel ne ak yàq ak ko yabeel. Ba tey bu dee mbalka muy ndox mu bari ci mbalka, su boobaa itam kenn du digle ñu tuur ndox mu bari moomee di ko raxas, ndab lu yem rek lañu wax. Laa xayrihi waxuñu lu dul xaj, waxuñu lu dul xabuk xaj, maanaam leneen lu bokkut ak xaj ni ki mbaam xuux li ko lislaam di sobelu sobelu, bu fekkoon ne dafa def noonu ci am ndox moom mbaam xuux, ba tey du tax kenn raxas ndab la juróom-ñaari yoon mbaa dara, ndax digaluñ ñu ko. Ba tey bu fekkoon ne xaj la waaye xabu ca, di ki dañ caa dugal ab tànkam mbaa aw làmmiñam mbaa mu wut ca itam, ba tey du tax kenn raxas ndab la juróom-ñaari yoon, ndax kenn joxuñu ci ndigal. Loolu kon taxabut rek la, dañu ko digal rek, dañu ko digal rek fa la muy yem. Kañ ngay raxas ndab la nag mooy xinda qasdil istixmaali fanam ma jëfandikoo ga. Daa wax ne ndab lañ la digal nga raxas ko ngir xaj bi ci xab, soo ko nammee jëfandikoo rek lay aajowoo nga raxas ko, waaye bu fekkee ndab la aajowoo ko danga koy sànni rek, kon du jar a raxas. Bu fekkee soxla woo ko léegi léegi, xëy na nga soxla ko ca ëllëg mbaa gannaaw ëllëg it, mën ngaa néew rek ba soxla ko door ko raxas, noonu ñu wax. Bilaa niyatin ci lu dul yéene, wala tatibin du caageenu riba suuf. Daa wax ne nag raxas ba ndab li moom jarul yéene. Bu fekkoon ba nga koy raxas sam xel daa fàtte woon ne xaj moo ci xaboon, waaye teewul raxas nga ko juróom-ñaari ndox rek tuur dal nay baax, ñàkk gaa yéene du wàññi dara. Bu fekkee ribasoo ci suuf it du ko tee baax, raxas rek lañ la digal, waaye néew ñu faaw nga ribas kook suuf mbaa faaw nga raxasoo kook saabu mbaa leneen. Wala yataxaddadu du limu nag bi wuluuxi kalbin ci xabub benn xaj aw kilaabin wala ay xaj. Waaw, nee na nag bu fekkoon ne benn xaj dafa ñëw xab ca ndab loola ab ay yooni yoon, du tax ñu wàññi na xab ya toll, benn xab bu ne ñu raxasal ko juróom-ñaari ndoxam. Bu tey bu fekkoon ne ñaari xaj mbaa ñett wala ñeent ñoo ñëw kenn ku ne xab ca it, du tax ñu wàññi xaj ya nañ toll, kenn ku ne ñu raxasal la sa juróom-ñaari ndox. Maanaam jàppal ni daal lim xab ya lu mu bari bari bari, boo raxasee ndab la juróom-ñaari ndox rek dal nay baax. Faslun li ab dog la, dog boobu dafa aju ci faratay njàpp yi ak sunna yi ak ay ngëneelam. Faraidul wudu'i faratay njàpp, xaslu ma mooy raxas li nga xam ne baynal udunayni nekk na diggante yaari nopp ya, wa manabiti shahri ra'si ak saxukaayu kawaru bopp ba, al mu'taadi ba di buñ baaxoo, wa daqni ak daaju sikkim ba, wa zahiri lixiyati ak bitti sikkim ba. Daa wax ne faratay njàpp moom ci ni mu tàmbalee moom daa bëgg tàmbalee raxas kanam, ndax xëy na yéene sax moom lañ daan jiital ci buñ dee tudd faratay njàpp, waaye yéene daa bari ay wax, mu bëgg koo mujj nag day tàmbalee ci kanam gi. Waaw, nee na kanam gi boo ko dee raxas xamal ne farata la, te it dafa amub guddaay amub yaatuwaay. Guddaay wi mooy tàmbalee fa kawar baaxoo saxe ba ci sikkim bi, suuf sikkim bi. Bu fekkee ne yaatuwaay bi la, kon mu ngi tàmbalee ci nobbee ba ca nobbee, mu wër ba ca nobbee, loolu nag moo war nga koo raxas lépp ba mu daj. Kon bu fekkee ne yow da ngaa yiif sa kawar ñëw bay laal bët yi itam, Du tee foofu nga raxasaale ko, ndax lépp lu bokk ci kanam gi rek war nga ko raxasaale. Su ko defee sëb sikkim moom ñu seet bu fekkee ne dafa fatt ba nga xam ne boo xoolee doo seen kawar ga, kon boo awalee sa loxo ci kaw rek mu doy. Waaye bu fekkee sikkim woyof la nga xam ne buñ dee xool di seen deru yaram wa, kon faaw day war ñu raxas ko ba ndox mu dugg ci biir. Moo tax mu dolli ci fa yax silu dana raxas al watarata diggaleb ñaari paxi bakkan yi, yax bi nga xam ne moo dox diggante ñaari paxi bakkan yi lay feeñ ca kaw war nga ko raxas, ndax day bañ rek nga raxas rek ndox mi daal di barastiku aw ci kaw bakkan bi, te foofu di yax boobu dox diggante ñaari pax yi moom raxasoo ko. Wa asaariira jabhatihi ak ras-ras yi jëxam, sa jëf bu amee ay ras-ras ba tey war ngaa nemmi ko ras-ras yooyu. Wa zaahira shafatayhi ak bitib ñaari tuñam, maanaam say tuñ bu fekkee nekk nga ni nga war a nebe ni la Yàlla bind daal, maanaam kon lu feeñ ci ñaari tuñ yi booy jàpp war koo raxas. Moo tax mu naa ay ma zahara inda dammihima damman tabiiyan xaaliyan ani takalluf bi taxliili shaharin ànd ak xalil kawar tazharu kook dana feeñ albasharatu deru yaram wa taxtaxoo ci suufam. Waaw, nee na saa yoo xam ne sax nga kawar ci sa sikkim mbaa ci say kaabaab, waaye nag boo dee xool di seen deru yaram wa, boobaa kon waris na ko xalil yëngal ko ba ndox ma jàll ci biir. Bu fekkee deru yaram wa du feeñ nag, bu dee ci njàpp moom kon du war ngay xalil kawar ga ba ndox ma dugg ci biir. Laa jurxan waxuñu ab gaañu gaañu bari Abu wér na, aw xulixa wala bindeef ko ci coobare Yàlla, xaa'iran bi muy aji xóot. Nee na soo amee gaañu gaañu boo xam ne ba mu wéree daa xóot ba defu bën bën ci biir, wala mu la Yàlla bindee sax ci sa yaram foofu rek moo def xóot xóot boo xam ne noonu la ko Yàlla bindee, kon kooku moom neen duñ la wax ne faaw nga loqar ci ko ci biir. Boo mënee sol ndox ci biir nga sol ndox ci biir rek, waaye ndegi mënoo koo raxas moom su jaan wàcc na. Boo ko mënee raxas nag la muy xóot xóot kon day war nga raxas ko. Moo tax saraa bi naa bi haysu laa yumkinu xasluhu dafa in amkana wajaba xasluhu. Wa yadayhi ak raxas yaari loxoom bi mirfaqayhi ànd ak yaari concoom. Bokk na ci farata yi njàpp yi, gannaaw ba nga weesoo raxas kanam kon yow nga teg ci raxas yaari loxo yi ba mu ëmb conce yi tuuti, nga xam nga yemale ci conce yi daa xaw a jafe. Wa baqiyati mi'samin ak desiiti ab tikku jara. Daa tudd rek tikku jara waaye ab loxo ko tax di wax. Daa bëgg wax ne sab loxo bu fekkee daa am lu ca dagg mu des dara, mbaa boog na la Yàlla binde sab loxo lenn la daa ñëw lenn la ñëwut, kon su boobaa la ca des la des ci sa loxo rek tàmbalee ca baaraam ya ba ca conce lu ca des rek, kon loolu ba nga war a raxas. Boo ko raxasee sa jaan wàcc. Ka kaf fi niki raxas téng bi man kii bin lu sax ci mbagg, bu fekkee ne moom Yàlla daa jël téngam saxal ko ci am mbaggam, waaw su boobaa du tee mu war a fekk téng la fa mu sax ca mbagg ma daal di koy raxasee foofa. Ci kaw na mu bañ a am beneen loxo, waaye su fekkee amee na beneen loxo bu mat sëkk kon bu raxasee loxo ba rek mu doy, kon du jar muy raxas téng loolee nga xam ne saxul ci béréb bu mu war a sax. Waaye nag téng loolu nga xam ne saxul fa mu war a sax itam bu fekkee ànd naag conco doonte am nga beneen loxo it du tee moom itam nga war koo raxas mook concoom loolee. Bi taxliili asaabihihi ànd ak xalil ay baaraamam. Waaw, nee na booy raxas loxo yi bul fàtte xalil baaraami loxo yi, ndax baaraami loxo yi ni Yàlla bindee baaraam yi daa soree, kon diggante baaraam bu ne moroom ma nga xalil ko, maanaam nemmi ko diggante ba raxas ko ba mu set. Loolu am nañu ko tudde warugar, am nañu ko tudde farata, waaye wax ji gën a wóor nag warugar la, boo ko bàyyee du tee njàpp mi baax. Mooy boo ñàkkee xalil baaraam loxo yi du tee bàyyi nga warugar rek, waaye du tee njàpp mi baax. Laa ijaalatu xaatamihi waxuñu wëndeel ab jaaroom, maanaam sab jaaro bu fekkee ne yoon may na la booba jaaro nga takk ko, niki bu dee góor jaaro xaalis la te ëppul ñaari dërëm, waaw kon doonte sax fa mu tegu daa xat ba du tooyit, waaw mën nga koo bàyyi moom bañ koo yëngal, bàyyi ko noonu rek. Waaye nag bu dee jaaro boo xam ne moom sañoo ko woon a sol, danga koo sol rek ci kaw wàcc yoon, kon moom lay wax naa wa nuqiba firéef na mu xëy rufoo budul moom. Waaw, maanaam jaaro boo xam ne amoo ci ndigal, bu fekkee dana tee ndox ma agsi ca deru yaram wa faaw rek nga war koo dindi. Waaye nag bu fekkee jaaro ba dafa yang, maanaam Dafa ëpp baaraam ba nga xam ne moom du tee ndox ma agsi foofa, waaw loola kon baax na. Moom la saraa bi wax naa ay bi ne wa nuqida xayruhu, mu ne ay xayrul ma'zuni fihi in kaana yamnahu wusulal maa'i lil basharati wa illa fala, wa laysa izalatu ma yamnahu wusulal maa'i lil basharati xaasan bil xaatami al xayril ma'zuni fihi, bal huwa aamun fi kulli xaa'ilin ka shamhin wa zaftin wa wasaxin. Maanaam wax bi ñu wax ne jaaro bi bu dee tee ndox mi jàll ca der yaram wa faaw nga war a summi jaaro bi, la ne yemul ci jaaro bi dong, lépp loo xam ne nar naa tee ndox mi àgg ci sa deru yaram faaw nga war koo dindi, moo xam day sondeel bu ca taq wala godorong wala tër bu ëpp sax. Maanaam jaaro bi mu tudd léegi wax jaaro bu wurus, bu dee ci góor lay aay, waaye bu dee ci jigéen nag moom ayut. Waaw. Wa masxuma ak masa la nga xam ne xalal jum jumati nekk na ci ndaal bopp la, bi xadmi sudxëy ànd ak yaxub ñaari kaabaabam ya, maxal mustarxi ànd ak aji yooru ja. Dafa bëgg a jàll ci masa bopp. Waaw, daa bëgg a wax ne bopp bi danga ko war a masa, moom itam masa gi farata la. Su ko defee nag yaxub sa ñaari kaabaab itam bu fekkee ne kawar sax na ca, kon moom itam nga war koo masaawaale. Waaw, maanaam li nga xam ne moo nekk ci kaw nopp bi foofu bu fekkee ne sax na kawar, waaw, su foofu war nga koo masaawaale. Ndax dañoo waxoon ne fu kawar sax te nga xamee ne daa tal ba nga xamee ne boo dee xool doo seen der yaram wa, kon foofa boo ko masaaree mu doy. Kon jàppal ne kaabaab gi itam bu fekkee der yaram baa ngay feeñ, kon des ko war a raxas mu daal di bokk ci kanam gi. Wala yan xudu du firi dafrahu lettam ba rajulun góor ay imraatun wala jigéen. Wa yudxilaan dana mu dugal nag yadayhima seen yaari loxo taxtahu ci ron lett ba fi raddil masxi ci delloo masaaga. Daa wax ne nag boo xasee lettu, moo xam yow góor nga moo xam yow jigéen nga, lett ba booy jàpp mën nga awale sa loxo rek ci kaw lett ba, waaye du aajo ngay firi lett ba. Say loxo nag bu demee bay dellusiwaat, xam nga ndegam say loxo awoon na ci kaw lett ya, kon say loxo bu dee dellusi ba masaay ba wàññiku, loolu mooy dellusi bi, kon na loxo yi aw ci suuf lett ya ndax fa tooyutoon ci yoon mu njëkk ko daal di tooy. Waaw, léegi mu ne nag du aajowoo muy firi ay lettam nag, aajowoo naa teylu. Saraa bi daa wax ne in xalaa xamil xayti wala wishtadda. Nee na bu dee ci njàpp moom bu fekkee boole woo ci yeneen woon sa kawaru bopp rek nga lett, kon su boobaa du aajowoo firi. Waaye wayoon xabu fil xusli in ishtadda, bu fekkee sa kawaru bopp dong nga lett waaye dafa dëgër, kon bu dee ci cangaay faaw ñu war koo dindi. Wa in ishtamala xalaa xaytin aw xaytayni, kon fa in ishtadda nuqida fihima wa illa fala. Bu fekkee day ci cangaay te la nga lettoo di genn weñ mbaa ñaar, ko itam ñu seet bu fekkee dëgër na ba ndox mënu caa dugg faaw nga war koo dindi, bu fekkee dëgërul nag kon du aajowoo dindi. Wa in dafara bi salaasi xuyootin nuqida fihima ishtadda aw laa. Man nga ne wa in dufira ndem letteef na ko, maanaam bu fekkee kawar gi dañ ko letti lu mat ñetti weñ moom, waaw nee na faaw moo xam day ci njàpp moo xam day ci cangaay des ko war a dindi, moo xam dëgër na këng moo xam dëgërul këng. Wa xasluhu ak raxasam nag moom bopp bi mujj sin aji doy la. Xam nga dañoo wax ne masa bopp bi loolu moom lañ ñu digal nga xam ne mooy farata. Mu ne nag bu fekkee da ngaa dem far ko raxas benn yoon kon def nga lu ëpp, ndax masa nga ba dolli ca lu ëpp masa, waaye kon nag def nga lu ñu sib dong yem ci, waaye du tee mu doy. Wa xaslu rijlayhi ak raxas ñaari tànkam bi ka'bayhi ànd ak yaari dojoram am naati ay ni yay aji yëkkatiku bi nif salawi saaqayni ci ñaari tengoy ñaari yeel ya, ñaari tengoy tengo tengo baatu wolof la, ñaari tengoy ñaari yeel ya. Daa bëgg wax ne raxas tànk yi mooy itam farata la ci njàpp, waaye da ngay dem ba ëmb li ñuy wax ñaari dojar. Ñaari dojar mooy ñaari wax yi nga xam ne moo génn moo fés fi nga xam ne mooy tengoy ñaari yeel yi. Dojar daal bari nañu ko xam. Su boobaa na sàmmoonteeg ba tey siis yi ak tistan yi ak fépp foo xam ne dafa def ruq ci tànk yi. Wanu di ba soppeef na taxliilu asaabihima xalil seeni baaraam ñoom ñaar, maanaam baaraami tànk yi moom ni ko Yàlla bind daa jege, nga xam ne dañoo sopp rek nga raxas xarale yi diggante baaraam yi, waaye soo ko raxas itam Nga bàyyi lu ñu sopp rek. Wala yoo du baamu man ka nga xam ne xallama lay na zufrahu wexam ay wexam aw xalaqa wala mu wat rasahu boppam. Nee na bu fekkee ba ngay jàpp daa fekkoon say wex nekk ca wala sa bopp am kawar nga xam ne kawar ga rek nga masaa ca bopp ba, kon gannaaw ba su fekkee watu nga itam duñ la wax ne la demal fi wey nekkoon nga raxas ko wala demal nga masaa jëmmi bopp ndax kawar ga dañ na. Wa fi lixiyatihi nekk na ci sikkimam ba xawlaan yaari wax. Maanaam bu fekkee ba ngay jàpp nga yore woon kawaru sikkim nga xam ne sikkim ba day sikkim bu fat nga awale woon sa loxo ca kaw rek, gannaaw ba nag ba nga jàppee ba noppi nga wat sikkim ba ndax dana jar nga dem raxas fa kawaru sikkim ba nekkoon wala déedéet du ko jar. Wax ja gën a wóor mooy déedéet du ko jar. Kon nag boo dee jàppoo ak boo dee sangu farata itam nga teeylu bu baax a baax ba nga xamee ne fenn fu nekk ndox dana fa àgg ak sa loxo. Ndax la hadiis ba waxoon ne waylun lil anqaabi minan naari, maanaam li nga xam ne buñ dee laab dañuy fàtte seeni cat, mooy cati cër yi ba ndox ma du fa àgg. Loolu bu leen Yàlla baalut kon loolee ñàkkoon na tooy ca ndox ma sawaraa koy feccli. Nga jàll ci waddal ko ak ragg. Ragg mooy bomb ak sa loxo, bokk na ci farata yi njàpp. Boo sottee ndox da ngay bomb boole ci, waaye nag raay rek bàyyi te amoo ngànt wala xëpp rek xëpp ndox rek bàyyi, loolu boo ko defee du baax. Waxalil muwaalaatu, ndax al muwaalaatu ñu koy firee toftale wala sësale, moom la téere ndaw yi daan tudde alfawru, ndax moom waajibatun aji war la in zakara ndeem fàttaliku na ko wa qadara te mu man ko. Aw sunnatun wala sunna la jële da koo sori. Xilaafun yaari wax yu siiwa ngoog. Maanaam nee na boo tàmbalee jàpp nga sësale njàpp mi loo noppi teg ci la ci topp, te bañ a tàmbalee ba noppi dem di waxtaan mbaa nga bàyyi koy faj jeneen soxla, ndax loolu soo ko mënee te fàttaliku ko boole ci, ndax day nekk farata nga xam ne soo ko bàyyee njàpp mu yàqu. Am loolu moom sunna rek la, soo ko bàyyee itam benn yoon moo xam yaa ko tey moo xam teyoo ko ñooy moo du tax njàpp mu yàqu. Foofu moo am ñaari wax. Wax ba gën a wóor nag mooy farata la nga sësale defum njàpp mi bu fekkee ne fàttaliku nga ko te man ko. Ci kaw loolu sax wa banaa jokk na bi niyatin ànd ak yéene in nasiya ndeem fàtte na mutlaqan moo xam yàgg na am yàggut. Daa wax ne bu fekkee da nga doon jàpp ba yàgg nga fàtte ne ci njàpp nga nekk, nga dem nag di defi leneen mbaa ngay wax leneen ba mu yàgg, ko itam ndegam fàtte la rek moom fàtte Yàllaa ko binde nit. Waaw, soo dikkee da ngay yéene ba noppi nag daal di àggale njàpp ma fa nga tolloon rek ngay jàll, yàgg ak bañ nga yàgg ci yam. Wa in xajasa ak ndeem lott na ci sësale njàpp mi, maanaam bu fekkee ne itam mënta sësale njàpp mi ndax ndox moom doon jàppe dafa jeex mbaa ndox ma tuuru, kooku moom la ñuy wax àtteem mooy maalam yattul li fekk yeggut bi jafaafi ahda in ci wow ay cër, wow mooy fendi, bi zaman ci jamono i'tadala yoo xam ne yemoon nañ ñoom ñaar. Dafa wax ne bu fekkee da ngay jàpp yàgg ndox ma tuuru mbaa ndox ma daa doyutoon dañuy seet, bu fekkee la nga wutoon ci ndox moom doyoon na daa tuuru rek, kooku moom boo wutiwaatee ndox ba ñëw da ngay jàll rek, la nga defoon baax na, ndax loolu Yàlla ko dogal waaye gàttañ lu woo ci. Kon cër yi wow bañ ni yàgg na, cër yi ñàkk wow bañ ni yàggut ñooyemoo, du tee da ngay jàll rek. Mu des nag bu fekkee ba ngay wut ndox, ndox ma moom doyoon na, waaye dangaa wut loo xam ne yaa ngi doon nattable, ndax dana doyam du doy, ba noppi teewul nga yem ca loola dong. Kon soo ñëwee booy jàpp ba ci biir ndox mooma jeex na nga dem di wutiwaat meneen, soo ñëwee dañuy seet ba xam bu fekkee yàgg na la nga defoon yàqu nga tàmbaliwaat, bu fekkee yàggut nag li nga def baax na nga sësale ci jàll. Xanaa nag lu ñuy xàmmee ba xam yàgg na ba dangaa war a tàmbaliwaat wala yàggut ba war laa tàmbaliwaat, moom lay jublu ci bi jafaafi a'da'in bi zamanin i'tadala, maanaam bu fekkee ne jamono jooju daa yemoo rek tàngul seddut, yow ci sa bopp itam nga nekk ci diggante ak ndaw ak màgg rek, ndaw yoo mag yoo, waaw jamono gis nga ko noonu moom itam tàngul seddut, waaw yooyu jamono kon su fekkee ne cër ba nga mujj raxas wow na, tegtal la ci ne kon léegi yàgg na, nga xam ne kon dangaa war a tàmbaliwaat njàpp mi. Bu fekkee cër boobu wowut nag ñu xam ne kon yàggut, kon li nga defoon baax na. Li nga weesu woon léegi nag ci ixtadala jële nga weesu, mu la saraa bi wax naa ay Al axdaau wa zamanu, al axdaa ay cër wa zaman, fa i'tidaalul axdaai bi tawassuti saaxibiha bayna shububiyati wa shayxooxati wal xaraarati wal burudati wa salaamatihi min al marad, wa i'tidaalu zamani bi tawassutihi bayna al xaraarati wal burudati ka faslay rabihi wal xariif. Lu mu ne kon waa ji jàpp ci boppam sax gannaaw ba nga nee na nekk diggante ak ndaw ak mag, da nga ciy boole sax mu bañ a amee tàngaay mbaa ab seddaay, bañ a tawat itam. Loolu lépp ab sart la ci li tax ñu mën a takk ne bu cër yi woowee rek boobaa léegi yàgg na. Kon nag nga takk ne almuwalaatu téere ndaw daa ko tuddi al fawru, fawru ba jubluwuñ ci gaawaay, ab gaawaay dañ caa jublu rek loo noppi tekki la ci topp, nga xam ne bu la Yàlla bindee yeex ba nga defee lee teg nga ca lee rek sa njàpp mi daa yéex rek ba nga yéex a noppi, loolu du wàññi dara. Lay aay rek mooy deflee ba noppi bàyyi ko dem di waxtaani mbaa ngay liggéey leneen mbaa ngay faji seneen soxla ba noppi nag dikk nag bëgg a jàll. Wa niyatu rafil xadasi ak yéene yëkkati toj ma xinda wacci yi fa raxas kanamam raxas bu jëkk ba, awil fardi wala yéene joox farata ja, awis tibaaxati mamnuuhin wala yéene daganlu lu ñu tere woon ku laabut. Dafa wax ne yéene njàpp moom yaa ngi koy defee ci raxas ba ngay raxas raxas bu njëkk ba ci kanam gi, ndax kanam moo njëkk ci farata yi. Ba nga ko raxas yoon wu njëkk wa nag, waaw foofu nga yéenee. Mën ngaa yéene yëkkati am toj ndegam na nga amem toj. Mën ngaa yéene joox faratay njàpp mi ndax Yàllaa ko farataal ci yow. Man ngaa yéene dagan lu lépp loo xam ne boo jàpputoon ñu aaye la ko, mel ne julli ak mel ne laal ab kaamil ak yu mel ne yooyu. Wa in maha tabarrudin ak doonte ànd naag yéene ak serlu seral yaramam. Wala nga ci itam jamonoy tàngaay yii boo jàppee ndox mi tax say cër sedd loola dara nekku ca. Aw axraja wala mu génne ba'dal mustabaahi lenn lañu daganlu. Ba tey bu fekkee yi nga xam ne yoon may na la boo jàppee sañ koo def, boo yéenee lenn la génne la ca des, nit nga yéenee julli tisbaar dong ci sa njàpp mi dal ciy génne takkusaan, mbaa génne ca laal ab kaamil, mbaa génne ca wër kaaba ak yeneen, su boobaa du tee njàpp mi dina wér, te yooyu nga ci génne woon da nga ko mën a defaale bi nga jàppee ba noppi. Aw nasiya wala mu fàtte xaddasan am toj. Maanaam bu fekkee ba ngay jàpp da nga amee woon ay toju toj, nga yéene yëkkati am toj sàngam fàtte ci des. Niki moom laaloon na ab sawukaayam muy luy toj njàpp, gelawaloon na muy luy toj njàpp, saw mbaa xayta génn na ci moom ba tey muy luy toj njàpp. Léegi nag ba muy jàpp mu yéene yëkkati tojum gelawal ma dong mbaa saw ma dong, lu ci des mu fàtte ko, du ca wàññi dara, du tee rek bu xasee jàpp noppi toj yépp yëkkati ko na. Laa axrajahu waaye waxuñu bu ko génnee nag, su ko teyee ba noppi nag génne ko mooy fàttiwul ne moom laaloon na ab sawukaayam sawoon na itam. Léegi nag mu ne ca ba muy jàpp ci yéene mu ne yéene na maa yëkk tojum laal sama sawukaay bi, waaye yéene waaye nag génne naa ci ñu tojum saw ma. Waaw su boobaa ne ko moo ko tey génne ko moom du baax. Waaw bu ko fàtte woon dina baax, waaye bu ko teyee dugal kee génne kee moom du baax. Aw na waa wala mu yéene mutlaqa tahaarati lu ñu jooyali laab. Xam nga laab dafa doon yaar, laabu xadas am na, laabu xabas am na. Laabu xadas laabu wax ak laabu xabas lu ci nekk am na. Kon su fekkee dafay jàpp yéene ak laabu kese te ràññeelu ko ne laabu xadas la jublu, kon day mën ëmbaale laab ga ca des, su boobaa ko itam du baax. Moom la saraa bi di wax naa ay aw nawaa at tahaarata al mutlaqata al mutaxaqiqata imma fi tahaaratil xadasi aw xukmil xabas fala yasixu wuduuhu li taraddudihi fi niyatihi wa xadami jasmihi bi tahaaratil xadas. Boo doon jàpp yéene laabu kese te ràññeeloo laab ga ne laabu njàpp la muy laabu xadas, du tax mu baax, ndax xam nga laabu kese moom daa yóbbaale laabu xadas, yóbbaale laabu xabas, yóbbaale laab ci àttib xabas, yooyu yëpp xam nga xeet laab lañ. Kon nag ràññeel gi mënu cee ñàkk. Istibaaxatama wala mu sàkkoo dagan lu loo xam ne lu di bat soppeef na laab loxoo ñeel ko. Nee na bu fekkee ba muy jàpp dafa.
Dafa yéene ci njàpp ma loo xam ne dañ caa sopp rek jàpp, waaye mënan na caa ñàkk, ni ki tari alquran dong, mbaa siyaare waaju baax, mbaa booy dugg ci buurub àdduna, wala booy bëgg a tëdd, xeeti njàpp yooyu nga xam ne dañ koo sopp rek waaye nekkul ab sart ca loola. Bu fekkee lu mel noonu rek moom la yéene ci njàpp ma, kon njàpp ma yu mel noonu dong lay man, du mën leneen. Moo tax mu ne ka qiraati qur'anin aw siyaarati saalihin aw duxoolin ala sultaanin aw nawmin. Waaw, bu fekkee yooyu daal la yéene ci njàpp ma mu jàpp, kon yooyu mel noonu dong lay man, waaye du ci mën a julli, du ci mën a war kaaba, du ci mën a def dara loo xam ne dañ caa sart ak làpp. Aw qaala wala mu wax ne in kuntu ndem nekkoon naa ahdastu di tojle fa lahoo, kon sama njàpp mi ñeel na toj moomee. Maanaam bu fekkee ne moom dafa wax ne su fekkee ne tojle woon naa day, kon sama njàpp mi may jàpp dama ci yéene yëkkati toj mooma, kooku du baax, ndax dañ ko waxoon ne ko booy sikki sàkk ba xam toj la nga am toj la woo, da ngay dogu ci lu wér ne toj la naa, daal di yéene dogu fas yéene yëkkat toj ma. Kon nag bu ko defee nii rek moom du baax. Aw jaddada wala mu yéene yeesal njàpp ma, fa tabayyana te bir, fa tabayyana te bir, bir mooy leer, xaddasuhoo tojam ma. Maanaam su fekkee ba muy jàpp dafa yéene woon ne yeesal am njàpp, defe ne yore na njàpp fii mu nekk, gannaaw ba nag mu wóor ko ne moom kat toj la woon na, maanaam njàppam dëgg-dëgg la waroon a jàpp. Su boobaa njàpp ma mu jàpp ci yéene yeesal du doy, faaw day jàppaat. Aw taraka wala mu bàyyi lum xatan ab déneer, fan xasalat te mu raxasoo moom déneer ba bi niyatil fadli ci yéene ngëneel. Maanaam bu dee raxas ab cër, ba mu koy raxas nag am na ci ab digg boo xam ne moom tooyut, ba mu desee di raxas yoonu ñaareel mbaa wu ñetteel nag, yoonu ñaareel ba mbaa ñetteel ba ngëneel rek la ci jublu. Nga xam ne kon la tooy, la nga xam ne tooyutoon ci yoon bu njëkk ba, xam nga ne kon farataam jeexal gutoon bañ di ko yéeneel ngëneel. Kon nag bu fekkee da ko raxasee ci yoonu ñaareel ba mbaa woo ñetteel, te fekk woo ñaareel woo ñetteel mu yéene ci ngëneel, waaw kon digg boobu nga xam ne tooyutoon ci yoon bu njëkk ba loolu du baax. Waaw, ndax dañ ko waroon yéeneel farata, moom ñu yéeneel ko ngëneel, waaw loolaa koy yàq. Moo tax mu ne isra bi fan xasalat al lumxatu wan maxasat bil xaslati wal masxati attaniyati allati faalaha bi niyati alfadli ay alfadilati fala yujzi'uhu xasluha aw masuha li anna niyata alfadilati la takfi an niyati alfaridati. Aw farraqa wala mu tasaare an niyata yéene ja xalal axdaa ci cër ya. Ba tey bu fekkee ba muy jàpp dafa tasaare yéene ji, cër bu mu toll yéeneel ko moom dong, bu jàllee ci beneen yéene ko moom dong, te bu mu àggee ci ba ci mujj yéene wu ca mottali lépp lépp. Moom la saraa bi naa bi an nawaa xasla wajhihi faqat, summa nawaa xasla yadihi al-yumna faqat, summa nawaa xasla yadi al-yusra faqat, summa nawaa masxa ra'sihi faqat, summa nawaa xasla rijlihi al-yumna faqat, summa nawaa xasla rijlihi al-yusra faqat, walam yanwi bi ghayri al-axirati takmil al-wudu'i, kooku falaa yujzi'uhu binaan ala anna al-hadasa laa yartafi'u an kulli xudwin binfiraadihi. Daa wax ni bu ko defee ni nga xam ne cër bu mu àgg bu ne yéeneel ko yéene bopp moom dong yem ca, ba mu àggee ba ci mujj sax yéene wu ca mottali njàpp mi, su boobaa nee na moomu njàpp du baax, ndax dañoo wax ne yéene daa war a sarandoo ci cër yëpp yëpp, waaye du nangu benn cër bu ne ñu jagleel ko yéene boppam mu beroo ko. Teewul nag wal azharu la gën a feeñ fa Ibnu Rushd fil axiri ci aji mujj ji as-sihhatu mooy wér ga. Teewul nag bi mu teqalee yéene ji ni nga ko waxee léegi ba mu leer, boo toppee Ibnu Rushd moom day wax ne boobu baax na, maanaam njàpp ma baax na, ndax moom daa bëgg wax ne sartuñu nga yéene jenn yéene mu boole leen ñoom cër yëpp yëpp, déedéet, boo beraatee yéene ji tam du ko tee baax, daa ànd ci jooju wax moo tax. Waxu suubuha fëlu yéene ja, fël mooy ak demam, ba'dahu ci gannaaw ak jooxam, wa rafduha ak fëgg yéene ja ci gannaaw ba mu ko yéene ba noppi, moo tafarul lu ñu jéggale la. Daa wax ne boo ko see yéene ba teewlu yéene ji, gannaaw ba bu sam xel faayee yéene ji, sam xel di xalaat leneen du ci wàññi dara, ndax sartu. Waaye teewul nag sopp nañ boo ko see yéene rek nga teewlu yéene ji njàpp mi ba kera ngay àggal. La mu ca teg nag ne Bàyyi yéene ji ñu koy wax rafdu, ñu koy firee fëgg, mu ne wàññiwul dara moom, na nga ko teeylu, ndax jàppal ne saa yoo tàmbalee njàpp li fekk njàpp mi noppiwut, boo waccee yéene ji rek njàpp mi yàqu na. Mu ne ci boo doon jàpp ba yàgg nga ne ah man kat naa dem ci wana wa rek te ñëwaat door a jàpp, gannaaw bu sama xel ne ah déedéet waxtu kat yaatuwut, naa daal di jàpp rek gaaw jóg fi, su boobaa itam du tere nga tàmbaliwaat, waaye yéene ja nga waccoon ne nga dem ci wana wa tax na la nga defoon yàqu na. Kenn gannaaw bi mu defee ba àggal nag, nit ki ba mu jàppee ba àggal la door ne wacc naa yéene ji, su boobaa du ko tee baax moom, waaye jàppal ne ci biir njàpp moom boo ko ci defee mu yàqu. Moo tax bi saraa bi ne muxtabarun fala yubtilu al-wudu'a wala yanquduhu, teg na ci in waqaa baxda faraaxihi, bu tàbbee ci bu xewee ci gannaaw bu noppee, fa in waqaa fi atnaa'ihi abtalahu ala raajihi wa in kaana zaahirul muzannifi ixtifaarahu. Waaw, nee na bu fekkee ne wàcc gi yéene ji dafa xew ci biir njàpp mi faaw da ko yàq, doon sax ni taalifkat bi waxee ak jéggale la ne du ko yàq, loolu bu ko déglu. Wa fi taqaddumiha nekk na ci jiitu gi yéene ja bi yasiirin ci lu néew xilaafun yaay wax yu siiw. Daa wax ne yéene ji moom su fekkee da nga koo teel a def te àggagoo ci bérébam, bérébu yéene ji mooy booy raxas kanam raxas ba ci njëkk, foofu mooy bérébu yéene ja. Soo ko defee njëkk loolu nag, waaye lam ko njëkkee bariwut nag, la wax ne am na yaay wax yu siiw, ñuy wax ne doy na, ñuy wax ne doyut. Li bu ko jiitu woon lu bare bari moom maase nañ ci ne kon du doy. Waaye nag ñoom li ñuy jàppee ak néew moom xewal la, ndax dañoo jàpp ne boo génne woon fii ci sa néeg jëm fa ngay jàppe ji daal di yéene, loolu dañuy jàpp ne lu néew la, nga xam ne njàpp ma dana wér, mbaa boog am na yaay.
برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.